Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñu fas yéene am pas-pasub ñëw andil leen xaajum ñaareel bi ci jataayi texe. Xaadimul Xadim moo ko doon dajale ngir leeral lenn ci ay dégg-déggam ci yenn waxtaani Sëriñ Tuuba xaadalahoo la maxtaar lahoo. Yal na ko Yàlla nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahoo lahu maxtaara lahoo. Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo def téere bi. Téere bi nag fii la tàmbalee. Yal na ko Sëriñ Tuuba nangu. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala al-karim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Salatan wa salaman wa barakatan taqudu biha li shaykh al-khadim maxtarta waradita lahu fi lxaali walmaal. Awnaka ya muinu wa bika nasta'in. Ulaika alqawmu la yasqa jalisuhumu is yaksibuuna almuridina saadati. Am na ñaar ñoo xam ni Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu da leen a wax ni da ngeen di bàyyi aduna bañ maa booleeg dara, ma yéegale leen ci maqaama moo xam ni seen jëf mënu faa àggale. Mel na ni bañu tontoo ba sàkku ndimbal ci moom la leen wax ni bëgg leen a dimbale moo tax ma leen koy wax. Siiw na, du ñàkk tuuti woroo ci belaw nettali bi, waaye lii mooy solos nettali bi. Turi ñaar ñooñu itam am na ñu koy tudd, waaye li ngay dégg ci biir nettali bi, bàyyi àdduna ci sa xol bu wér mën naa waral ngay jëf loo jëfandikoo kaneen ba noppi ëppale ko, ndax li koy waral mooy sellal gi. Ci bàyyi àdduna bu wér ci ngay mën a bañ a booleeg sëriñ bi ak lenn. Xaada lahu Allahu maxtaar lahu wala alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na ko sax Tuubaa te jàng alxuraan ak sama xasida yii tey dugg ca la mu war a dugg, bu sàkketoon sàkket wu amul bunt dugg ca, waaye dana taxaw ca biti di ko jël la mu war a am. Siiw na. Li ngay njëkk a déggee ci waxtaan wi, doonte nuruwuma aw waxinam, mooy li yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax ni nit ñi bu ñu doon daw seen wërsëg ni ñuy dawe ak dee, wërsëg di leen dab ni leen dee di dabe. Kon mel na ni foo mën a nekk ci àdduna, doonte nekkoo ca la nga war a nekk, sa wërsëg wi la sunu borom bindal da nga ci jot. Bu loolu jàllee, ñu war a xam ni bu sunu borom bindee lépp itam teewul ñu war di jaar ci buntu yi. Mel na ni jàng alxuraan ak sabablu la bu wér ci wërsëgu sunu borom subhanahu wa taala. Naka noonu jàng xasiday Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw maxtaaloo, waaye gis nañu li sëriñ bi mottalee wax ji tey dugg ca la nga war a dugg. Loolu nag mel na ni ñi ëpp ci waa dëkk bi jafe na leen, te mooy li ëpp solo. Mel na ni Fathu Manaan sëriñ ba leeral na fa tuuti ci loolu ba muy wax naan boo gisee sa diine doyadi wala sa wërsëg wàññi ko, xamal ni wax nga loo warta wax. Léeg-léeg nga gis koo xam ni day farlu lool ci def lu baax, la koy jafe moo di wattu aw làmmiñam. Bu ñuy wax wattu làmmiñ nag ak neen képp moo tax, waaye lu mel ni jëw ak fen daanaka mooy xaru, wallahu alam. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laaw maxtaar lahu ni koy jamay jàng sa xasiida, waaye damay faral di gént di nekk ci jaww ji mel ni ku ciy naaw. Sëriñ bi xaada lahu laaw maxtaar lahu ni ko boo ko bàyyiwul noonu lay def ak yow ba àjjana. Siiw na. Li ñu njëkk a jàng te war koo xam moo di xasida liggéeyub jàmbur la, wala ñu wax ni tabaxub jàmbur bu àgg la. Ku ci bëgg a dugg day mel ni mënta ñàkk nga topp ànd ak sopp. Su ko defee ñaar yooyu yii bu amee dañu lay yóbbaale ba nga àgg ci lu dul benn nax-nax. Loolu mooy li sëriñ bi jubloo leeral kooku. Waaye ku ñu yóbbaale war nay mooy tooy yëg boppam ci lenn tey delloo léppam ca ka ko yóbbaale, wallahu alam. Wax nañu ni Sëriñ Tuubaa xaadalahoo ma law maxtaar lahoo li ñuy wax kal ci wolof daana ko def, waaye la ko ko tax a bàyyi mooy day def lu mu wax mu am. Siiw na.
Wax nañ ni am na jullik tabaski gum wax ni ñi sant Buso fii nu toll ku leen gis seeni biir ña ngay daw, waaye nee ñu noonee la amee, wallahu alam. Am na ko masa toog fi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo di wax ci am xelam, sëriñ bi kenn xamul lu mu doon. Sëriñ bi ni ko bu ma ñépp xamoon topp ma te kon lépp jag. Siiw na. Te it sëriñ bi moom bëgguta soppi bëggug sunu boroom, daa bëgg di ànd ak moom ca la mu tànn. Am na ñaar ñoo xam ni ay soxna lañu. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo dana leen bu ngeen di jàng bismillahi ik fi nii fu ngeen bëgg a àgg da ngeen fa àgg. Siiw na. Li ñuy xame ci lii moo di màggaayu xasida gii, ndax daa mel ni ku yër xasida gi ba mu jeex da nga xam ni lépp ci sunu boroom la jëm. Am na ñuy wax ni gaaw na lool ci àggali nit ci Yàlla subhanahu wa taala, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo daana digle watu lu bari. Nee na day faral di jaawale waa barsàq ak waa àdduna ci karaw gu saq, wallahu alam. Sëriñ bi xaada lahoo law Maxtaar lahoo waa barsàq dañu daan ñëw ci moom lu bari, moo tax ndegem ñoom duñu watu, mu bëggoon ay ñoñam di watu ba mu leen di xàmmee bu wér ci lu dul muy laaj, wallahu alam. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko na ma ba bëgg nga jox ma zikkar su gaaw su may àggale ci Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ bi ni ko demal ca Masamba Kanni Busa, loo ko fekk muy def noona la. Ba mu ñëwee fekk ko mu tagg ndiggam di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Ba mu ñëwaatee sëriñ bi laaj ko mu wax ko nam ko fekke, sëriñ bi ni ko noonee la. Siiw na. Ci biir nettali bi da nga ciy xam ni Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo daa sës ci boroomam lool ba sant ko ak nangu ak wéetam, mooy nangu wéetug Yàlla sunu boroom ak sant ko, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo nee na képp koo xam ni bu ma doon topp bi nga topp ca dijji del jàng Alxuraan. Lii mooy leeral kullu muridin bi yaloosu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xad rusim. Daa mel ni sëriñ bi xaada lahoo law Maxtaar lahoo ñépp la ko digal, waaye itam kem kàttan la daan wax, waaye lum gën a bari mooy gën, walaw alam. Baat boobu muy topp bi yaakaar naa mooy wàqi. Sëriñ bi xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na bala ngeen a xam njariñul Alxuraan ngeen xëy kenn jàngu ci wenn araf. Siiw na. Fi mu ne da ngay nekk ci mbir lu yàgg ba doo xamati wala sax doo yëgati jariñ gi mu lay jariñ. Su ko defee la la koy xamal nag mooy bàyyi ga. Fi mu ne képp kuy sax ci lu baax yaa ngay jariñ sa bopp ak koo xamul. Ndax sunu borom subhanahu wa taala suuf si da koo defar ngir jaamu ko. Ci jaamu ko lay teeye, ci ñàkk jaamu lay yàqoo wala mu koy nuru, wallahu alam. Sëriñ Sahin Mbàkke mas naa ànd ak ku ñuy wax ni mag la ci moom, di ko nuyoo leeg Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaalahoo, ni ko kii sama mag la. Sëriñ bi ni ko tuub ko, mu waxaat ko. Sëriñ bi ni ko tuub ko, mu waxaat ko ko. Sëriñ bi ni ko tuub ko, fii ku fi jiitu yaa mag. Wér na. Am na ko masa indi gerte gu mu saaf ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaalahoo. Sëriñ bi ni ko ku la xamal ni nii lañu ko bëgge? Mu ni ko dañuy diglu ndigal bi max naa budul noonu ñu def na neen. Siiw na. Lii dañu ciy dégge ay teggin ci sëriñ bi ak mboolem taalibe yi. Taalibe bu ne war naa xool bu baax ay waxiinam ak ay jëfinam, ndax teggin daa génnul ñaar yi. Yal nañu ci sunu borom dimbule, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw Maxtaar lahoo nee na àdduna sépp bu doon tàkk, Tuubaa du saxar. Siiw. Mel na ni lii am na wax ju mu àndal, waaye fi mu ne mën nañu ni àdduna sépp mi ngi tàkk. Lan moo ko waral? Réew yépp ñi ngi xeex, réew mu ci xeexul itam ña nga fay mooy sunu boroom, mooy goo xam ni mel na ni luy tàkk ci boroom gis-gis yi. Moo tax li ñu war ñun murid yi ak képp ku bëgg a mucc moo di ñëw dëkk ak Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu, ndax moom la sunu boroom rus fii nu toll, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu mas nay waxtaan ci Sayyiduna Muusa alayhi salaatu wasalaam.
Ba mu yàgg Sëriñ Mut Jaw Paxa ni ko yaa ko gën. Sëriñ bi ni ko kooku di bi yonante bokk ci ulul asmi? Mu ni ko yaa ko gën. Sëriñ bi ni ko lu tax nga wax ko? Mu ni ko moom ba Firawna defee loola mu def da koo ñaanal Yàlla. Yow nag bi la say noon defee lañu def da nga leen a jéggal. Sëriñ bi ni ko ndaxam moo Sayyiduna Musa alayhi salaatu wasalaam géej googee mu dóor yat wa mu xar daa fekk mu dee mu dekkal ko, te xolub Firawna boobee da doon nelaw rek. Bu ca defoon la mu def ca géej ga mu gëm Yàlla subhanahu wa taala. Siiw na. Ba tey ñu ngi wéy di jàng ay teggiin ci waxinu sëriñ bi, ndax bu la wóoree yaa gën diw itam wëtta tax nga di ko feeñal ci say wax wala say jëf. Li tax sëriñ bi naqaree xam moo di képp ku ne fa nga toll ci moom fa lay toll ci yow, ndax bu ko deful day juuyoog bëggug sunu boroom akuk tànnam te xalaatul loolu. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar loo nee na ku bëgg a agsi ci man ci bu gaaw del jàng sama xasida yi, ku bëgg a agsi ci man ci lu dul benn jafe-jafe del naan kafe. Siiw na. Mel na ni xamoon nañ bu yàgg ci ay waxam ni xasida yi ñoo di tànkam, kon mel na ni lii day gën a leeral loolee. Kafe itam mel na ni ku am dara ci ak seetlu xam ni kuy bëri looy jàng ay xasidaam da nga koy bëgg ci bu wér. Mel na ni itam lu diis la loo xam ni ku koy bëril te doo bëril lee du ñàkk ngay gis ay wàññin ci moom. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo bi mu taalifee Muqaddamatu Xidma ba noppi daa tawat tawat ju metti, defarloo soxna Faati Isa Jóob laaxub jar. Bam ca jëfandikoo ba xaw a féex la ko wax waxal li nga bëgg. Mu ni ko bàmmeel ragal naa ko lool. Sëriñ bi ni ko bu ma la taxawoo dugal la ca da nga ca ñeme? Mu ni ko waaw. Mu ni ko maa lay taxawu dugal la ca. Yal nañu defal tawfiix. Lool siiw na. Ñun ñii di dégg wax ji am na lu ñuy war di bàyyi xel, te mooy mbirum ëllëg, ndax bari na ñoo xam ni bu ñuy ñaan mbirum tey rek la ñuy ñaan, fàtte mbirum ëllëg, te moo gën a mat a ñaanal. Gis nga soxna si bi ko sëriñ bi waxee lii, xelam jëmul fenn fu dul fa muy mujj, ndax xam na ni fii loo fi am balaa yàgg mu jeex, te sëriñ bi itam lu mu ñaan jeex na, day sax di wéy. Wallahu alam. Am na ñaar ñu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, mu laaj leen nu ngeen def. Kenn ka ni ko maa ngi sant, keneen ko ni ko maa ngi muñ. Nes tuut am xéewal yu fa ñëw, sëriñ bi jox ko ka wax ni maa ngi sant, ni ko la in shakartum la azidannakum, wax ka ca des inna Allaha maha sabirin. Wër na. Daa mel ni sëriñ bi xaada lahoo law Maxtaar lahoo daa gërëm sunu boroom lool ba jéggi dayo. Loolu mooy waral wépp melo woo andi da koy nangu bu wér ànd caag yow, ndax xam na ni sunu boroom moo bind lépp ak ñépp. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo daana bayloo mboq Sëriñ Mawlaay Busa ci biir kër gi. Wér na. Loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi xaada lahoo law Maxtaar lahoo ku fonkoon liggéey la, ndax biir kër ku ciy bay mel na ni boo nekkoon faneen di fa bay. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo daana joxe cerey mboq. Wér na. Mel na ni am na ci ay xasidaam itam fu muy wax ni sunu boroom may na ko dugub ak mboq, mu mayaat ko njaboot gi. Wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa mu sell mu teey mu neex mi ci jotaayu texe ci wax ci 20eel bi ci xaajum ñaareel bi. Am na ñaar ñu masa toog di waxtaan, kenn ko wax moroom ma ni ko man xamuma di jébbalu ci koo xam ni boo ko gisee du la xam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo fëgg foofee ni leen kuy jébbalu kay da ngay jébbalu ngir Yàlla rek, tàllal leen ñu tàggoo. Ñu tàllal, mu ni leen tàggoo sax koy tàggool daa di tifli. Wër na. War nañoo xam ni kenn jëlul boppam di ko jox nit, ndax nit daa xamul mënul. Koo xam ni xamul mënul nag boo koy jox sa bopp da ngay nax sa bopp. Fattaqullaha wa atiun. Boo jébbalu da ngay jox sa bopp Yàlla subhanahu wa taala, Te jaare ko ci koy roy te mooy wasila. Yonente yi alayhimu salaatu wasalaam ñoom dañuy jox seen bopp Yàlla te duñu jaare ci kenn. Aslim, qaala aslamtu li rabbil alamin, qaala aslamtu lillahi. Bu dee ku dul ñoom day jaare ci ñoom yonante yi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sëriñ bi di wax naan: aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuuri alladi xaana aw yaati kaman xaduma. Su ko defee ñun ñi bu ñuy jébbalu dañuy jox sunu bopp Yàlla subhanahu wa taala te koy jaare ci Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaaloo. Sëriñ bi nag xaada lahu law maxtaaloo, képp ku jox sa bopp Yàlla subhanahu wa taala te jaare ko ci moom, mënte weesu di la digal ak di la tere. Ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama noonu la àndoonek sahaaba yi alayhimu ridwan. Ci jëf gi ngay jëf ay ndigalam ci ngay amee li nga bëgg ci sunu boroom, ci bàyyi li mu lay tere ci ngay mucc ci lépp loo ragal. Su ko defee ñu xam bu wér itam ni sunu boroom mooy ki nga xam ni ci moom la ndigal yépp di jóge. Inil hukmu ila lillahi amara ala ta'budu ila iyah. Te sunu boroom li muy digle ñépp ñoo ci yam, waaye jamono bu ne day am ñu koy gën a jege. Inna rahmatallahi xaribun min al muhsinin. Ñooñe nag la ñuy war di jaare saa su ne ndax ñu mën a am li ñu bëgg ci sunu boroom. Loolu itam sunu boroom moo ko digle: wattabi sabila man anaba ilayya, wallahu a'lam. Am na soxna su mase ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo di ko jàmbat boroom këram. Sëriñ bi ni ko: boo bëggee nekk ci àdduna te doo am lu la naqari, da ngay ñibbi àjjana. Daa di laaj boroom këram, mu ni ko: dama koo yemale ñépp. Sëriñ bi ni ko: ndax maag bàyyi ñooñee yam nañu ci yow? Mu ni ko: déedéet. Sëriñ bi ni ko: boo demee nga beral ko néegu boppam ak ndabul boppam, la ca des nga yemale ko ñépp. Siiw na. Ba tey da ngay dégg bu wér ci lii jagley sëriñ bi xaada lahoo la Maxtaar lahoo, ndax am na yoo xam ni doo ko gis ci ay téere te day doon lu ñu war a def. Li fekk xamuñu ko nag nañuy topp li ñu xam ba keroog ñuy dégg ci ki nga xam ni moo ñu gën a jige Yàlla subhanahu wa taala dara. Bu boobaa nag ñu topp ko, ndax loolee lu sunu borom santaane lay doon te xamuñu ko woon. Wali kulli xawmin haat, wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa am bis mu ànd ak kenn ci ay waa këram ñuy dugg ci kees yi ba àgg fi bërëb bu roqe. Nee na sëriñ bi toog toogiinu capp di bind, fel yi sam tànk yi ba doo gis tànk yi, waaye deful dara. Kookee mu àndal ñu koy mat muy wokkatu ba mujj laaj sëriñ bi ni ko: ndax dañu la dul mat wala da nga ko dul yëg? Sëriñ bi ni ko: ñi ngi may màtt sax, waaye wokkatu laa jaayanteeg sama boroom duma ko def, ndax su ma wokkatoo danaa yëg lu dul Yàlla, te man duma yëg lu dul Yàlla sama boroom. Siiw na. Gis nga sëriñ bi foofee mu nekk fa lay waxe, gisul lenn lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ñu war di xam bu baax ni ñu koy roye, ndax moom dadul nit, waaye xam na bu wér li muy digle ak li muy tere. Gis nga ko kii bi muy wokkatu taxul mu tere ko ko, ndax xam na ni tollul foofi mu toll. Bi mu ko ko laajee itam gis nga li mu ko wax, wallahu alam. Am na ñaar ñu masa ànd siyaar si Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo, fekk ko fu wéet te roqe ci kees yi. Sëriñ bi ni leen: nu ngeen def ba yegsi? Ñu ni ko: di def li ñuy digle, di daw li ñuy tere ba yegsi. Sëriñ bi ni leen: nu kër gi def? Ñu ni ko: fees dell. Sëriñ bi ni: cey kama doon liggéeyal, jaayante wu ma woon ak moom loolu ñetti yoon, dama ko doon liggéeyal rek te Yàlla tax. Ranxooñ yi génn ba fastoo ci sikkim ba. Siiw na. Fastoo mooy jàppaloo. Kon sëriñ bi xaada lahoo law Maxtaar lahoo dañuy yee bu wér di ñu xamal ni képp kuy jëf danga war a sellal te Yàlla tax, lu ko ca Yàlla faye nag mu sant. Wallahu am bi ghafilin amma taamaloon, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na dee leen siyaar si, ndax bu ngeen ñëwee te waxu leen dara it, seen cër yi bu ci ne dana ñëw fi man jàmban ma xaajoom dellu. Siiw na. War nañoo xam ni jëmmi doomu aadama léppam am na ak yëg akuk dund, yaram yi it dañuy wax. Moo tax war nañ di bàyyi xel bu wér lu mel noonu. Looy def Sa yaram da koy xam te say cër dañu lay seede ëllëg. Wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Daam Abdurahmaan ni ko sunu boroom bu doon kuy jeexal bu la fayee jeexal. Mu ni ko kon am nañ fa dara. Sëriñ bi ni ko déggoo li ma wax, bu doon kuy jeexal bu la fayee jeexal. Mu ni ko kon defaat nañu ko hadiya. Siiw na. Mën naa am sëriñ bi li tax mu koy wax loolu bëggoon mu def noonu moo tax, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo bi mu jugee ci géej gi ba ñëw ci maam Cheikh Anta ca ngan googee mu ko doon gane. Bis waxtu gee daa jot mu ni nañu woo taalibe yépp. Ba ñu dajee sëriñ bi ni leen na ngeen xam ni sama tukki bii sama boroom jox na ma ci mbooleem xéewali àdduna ak àllaaxira. Yéen murid yi dama bëgg ngeen xam ni lépp lu ab jullit war a am ci àdduna da ngeen ko am. Lu ngeen gisul xam leen ni maa dox seen digg ak loola te ab jullit waru koo am ci àdduna. Alhamdulillahi rabbil alamin ala xadimi xayril alamin. Bari na lu waay di jàppe xéewal te boo ko seetloo xam ni du xéewal. Xéewal mooy lu lay dimbale ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak sori li la sunu borom tere. Wallahu alam. Yiw na. Am na ku mas a jébbalu ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo, ba ko ko sëriñ bi nangulee laaj ko loo bëgg, kooka ni ko fajuk aajo. Sëriñ bi ni ko fajuk aajo nii nga def la fi des la fi def si léegi ba noppi laaj ma fu may ne. Mu ne ko fépp fu am murid nekk te nekk ca la mu war a nekk na nga ko fekk faj xaajoom te bul ma tàggu. Siiw na. Loolu mooy bayit wi muy wax raamal xuyoora zawal xayraati wa hiya jarat ila xiyaaril wara wal jarya i'laanu. Wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar loo mas naa yeexa julli si suba bam tàmbulee leer, naka mu ñëw ñu li xaam mu jiite. Bam sëlmalee wax ni xanaa li ma def tey jaaxal na leen. Ñu ni ko waaw waaw Mbàkke. Sëriñ bi wax ni na ngeen sant Yàlla ndax fa ma nekkoon sori na ci kaw lool, ndaxam maa nga doon wax ca fa ma nekkoon naa leen kooku di noddu Moor Jaxate sama noddu kat baa. Waaye na ngeen sant Yàlla ndax la ma fa doon wut lépp am naa ko, alhamdulillah. Te mooy texe képp ku aju ci man àdduna ak alaxira. Ba ma ko defalee ba noppi dama xamal ni li ñuy xàmmee ku bokk ci yow nag mooy képp koo xam ni bu ñuy jàng say xasida day bég te tàggalikook sagoom. Siiw na. War nañoo sant, war a xam itam bu wér mbooleem li ñuy am ñun ñi ko topp ci ay mbindam la ko def. Loolu muy wax ci tàggoog sago moom dañu ci rawante ni nga xamee ni noonu la tey rawante. Wali kullin darajatun mima amilo. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo am na bis mu wax ni nañu ma wool mbokk yi ak taaliba yi, buñ ñëwee nañu def ñaari xaaj, mbokk yi féete nii, taaliba yi féete nii. Bañ ko defee ba noppi mu daal di ni bismillahi, dama bëgg a waxtaan ak yéen, yéen taaliba yi, dama bëgg ngeen dimbuleel ma sama mbokk yi, ndax mbokk yi kat man rekk lañ am. Ba muy ñetti yoon daal di wëlbati ko wax ni yéen mbokk yi na ngeen ma wattu ci sama taalibe yi, ndax man taalibe yi dong laa am. Siiw na. Képp koo xam dara ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo xam nga ni kenn jigewu ko ci dara, waaye teewul muy sàmm lu bari, ndax sunu boroom subhanahu wa taala da koo dénk ñépp. Yal na ñu nekk ay taalibeem te ay mbokkam ca la muy jàppe mbokk. Wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa mu teey mu sell mu neex mi ci fanweer bi, ñu ngi ci jotaayu texe ci xaaju ñaareel bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo nee na ndaw lu ne mucc ak jub la war di sàkku fu mu toll. Mucc dees na ko sàkkoo ci juróom, jub dees na ko sàkkoo ci juróom. Mucc wormaal lu mata wormaal, wormaal ku wata wormaal, lu ñu ni baax na nga def ko, lu ñu ni bon na nga bàyyi ko, tey ñaan Yàlla musal la. Jub bul tooñ mukk, bul fayu ak tooñ, bul xëccoo, te lu ñu ni jub na nga nekk ca, tey ñaan Yàlla jubal la. Siiw na. Fi mu ne sunu borom subhanahu wa taala mi tëlewul dara, mbir mu ne am na lu mu ca def, ba tax mbir mu ne daanaka sunu borom ma nga ca. Boo ca jëmalee lu dul noona nag day mel ni ci Yàlla sunu borom nga koy jëmale. Wallahu alam.
Am na ku masa toog ci wetu Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo, am lu muy jàng, wax a'uudu billahi min ashaytaani rajim. Sëriñ bi ni ko loolu musalu la ci. Mu waxaat ko, sëriñ bi ni ko loolu musalu la ci. Mu waxaat ko, sëriñ bi ni ko loolu musalu la ci. Seytaane daa gental dëkkub ndigal, sañci dëkkub tere. Boo bëggee mucc ci moom, da ngay wuuteeg moom, jóge dëkkub tere, sañci dëkkub ndigal. Soo ko defee da nga mucc ci moom. Siiw na. Sëriñ bi mel na ni da koo bëgg a xamal ni booy sàkku dara da nga cay def dara, waaye boo naan may ma te doo liggéey, day mel ni li ngay ñaan bëggoo cee am lu bari. Waaye teewul mu dig ñuy muslu ci saytaane. Hawdo bi rabbikum min al ayni fallahu xayru xaafizin muayni. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo mas naa wax Sëriñ Masamba: jàngkat yi dama bëggoon ñu jàng ci fajar, ndax boroom jàng yi da ko bëgg a diglu ci fajar. Daa di génne 12 dërëm yu nekk ci ak takkun, mooy mbuus xëy na, jox ko ko ni ko nañ leen ci wutal ay mbubbi sedd. Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ni ko dama bëggoon lii des fi te nga bàyyi ma wutal leen ko. Sëriñ bi ni ko waaw, waaye dama bëgg bu ëllëgee bu ñu leen di fay, fay ma. Sëriñ Masamba ba mu leen jëndee da caayam képp. Ba ñu jàngee ca fajar ba noppi, sëriñ bi da leen a woo, jox leen cerey ceeb, ndawalu ginaar nekk ca kaw ak yeneen, ni leen barkeelu loo leen lii. Ba ñu jugee bay dem, mu ni leen: gis ngeen xóot xóot soosi ci nekk, Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo ci tegoon loxoom. Dama bëgg ngeen xam na ngeen koy jëfandikoo. Ba ñu noppee ñëw ni ko dañuy sant, ndax lii yow rek yaa ñu ko mën a defal. Mu ni leen: ana nu ngeen di bëgg a sante? Ñu ne ko xanaa di jàng sa xasiida yi. Sëriñ bi xaada lahu law maxtar lahu ni leen: bismillahi la ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Ñu tàmbali: lillahi rabbil lazi qad jaada li buhuda kulli xadiman liman taqdimuhu hida, ba yegsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. Mu mel ni ku tàggoog sagom, dindi kaali gi, ñëw ba ci ñoom, mu ni leen baamu leen ko. Ñu baamu ko, mu waxaat leen ko, baamu leen ko, ñu baamu ko ba muy juróom-ñeenti yoon. Mu dugg ci biir, génn biteelu sikki bu mag boo xam ne Sëriñ Isaa Jenn radiallahu taala anhu moo ko ko joxoon. Ba mu ko koy jox, sëriñ bi xaadalawoo laaw maxtaar loo waxoon na ko: Isaa, kon sikki am na biteel bu tol nii? Mu ni ko déedéet Mbàkke, waaye dama daan jënd di ci def ba mu tol noonu. Sëñ bi nag biteel boobu la andi di leen ko sotti bu baax bam jeex, mu sànni biteel ba. Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu for ko. Ba ñu àgg neen, mu ni leen kaay leen noppalu. Ba ñu ñëwee, mu ni leen liggéey boobu ma leen doon defloo, xam ngeen nu mu demee? Ñu ni ko déedéet Mbàkke, bëgg gi ak ndigal li rek moo ñu ci yóbbe. Sëriñ bi xaadalawoo la maxtaaloo ni leen loolu doy na waar di, ndax xam ngeen ñanaaw? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni leen ndax xam ngeen laaf ya? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni leen xam ngeen nunxu ya? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni leen ndax bokk nañu ay tur? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni leen ndax tàggoo nañu? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni leen noonu la demee. Man mii ko wax maay ñanaaw li, yéen ñi koy jàng yéene laaf yi, ñi koy diglu ñooy donko yi. Sax leen ci loolu yi fu ñu jëm ànd, te ngeen seede ni loolu yi ngeen di wax fu ngeen koy waxee te rek maa ngi ci seen biir, doonte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa, ku ñëw fekk ma fa. Siiw na. Alhamdulillahi rabbil alamin ala xadimi xayril alamin. Waxtaan waa ngi noonu fees dell ak ay njariñ yoo xam ni xalima lott na ci bind leen, dele ko ci jëfin yi ak waxeen yi. Xool leen bu baax Sëriñ Tuubaa xaadiluhu law maxtaaluhu ci ni mu bëgge yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Dellu xool Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu ci taalibe ga, noonu Sëriñ Isa radiallahu taala anhu ca xarala ga, ca biteel ba. Wala walhamdulillah, wallahu alam. Am na ñaari tiijaan yu ma sa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu, fekk ko njaay ba nu nuyoo moom ni ko Alxaaji Malik Si moo ñu yónni woon, waaye daa wax ni nañu fi jaar siyaar la doore jàll. Sëriñ bi bég ca loola. Kenn ka ni ko Daan naa muslu dund ba faatu te gisuma la. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaalawoo ni ko bu amoon dana ma naqari lool. Daa di wax ni nañ woo Mahmoud Faal buuna. Bu mu ñëwee sëriñ bi ni ko jàngal mi ne lawxil mahfuus. Ba mu jeexee sëriñ bi ni ko xam ngeen sama wax ji lu tax mu wuuteeg wax yépp? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni sunu borom képp ku wax jëm ci moom day woo ñeenti noon yii di nashadu, muy bakkan, saytaane, bànneex àdduna. Ni leen wax a ngi noon yi joo xam ni ci man la jëm. Ku nekk na xool la mu ci moom mu jël ko. Ku nekk daal di ñëw xool la mu ca am jël ko. Buñ jëlee ba noppi dana des sax, waaye sunu borom dadul jël aw des. Su ko defee mu delloo ko ka ko wax. Man nag bi ma waxee jëme ko ci sunu borom, daa woo ñeenti noon yooyu ni leen xool leen wax ji jooju li ngeen ci am. Bi ñu xoolee xool, kenn ku nekk amoo ci dara, nga bàyyi mu nangul ma lépp. Looloo tax samay wax wuuteeg wax yépp. Siiw na. Loolu itam moo tax mbindam di yëngal aras, di soppi malaaka yi ak képp ku baax. Loolu itam moo tax sunu borom subhanahu wa taala gën a sopp ay mbindam ci lépp. Wallahu aalam. Am na ca waa barsàq yi koo xam ni daa mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko dama gént géntu gu doy waar. Sëriñ bi ni ko bismillah. Mu ni ko dama gént ñu ànd ak yow di mbooloo mu bari di dem ba dugg ci ak lëndëm gu tar ba kenn gisatul sa morom. Nes tuut ñu génn lëndëm ga, ma gis ñu tuuti topp la. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko loolu firi na boppam. Dama jug di dem, am ñu ma topp, àdduna itam topp ma. Am ñu ma toppee àdduna, ku leen gis jàpp ni man lañu topp te fekk àdduna lañu topp. Ñooñu nag fa àdduna yem fa la ñuy yem. Siiw na. Yal nañu sunu borom subhanahu wa taala musal ci topp Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo ngir daray àdduna. Lépp lu dul sunu borom subhanahu wa taala nag àdduna la, wal iyaadu billahi taala, wallahu alam. Sëriñ Daam Abdourahman mas naa bëgg a siyaar Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo. Dégg ñu ni sëriñ bi daa fatu te mënta ñàkk a gisee ak sëriñ bi te mënu faa yàgg. Xelam yee ko ci mu ànd ak ab jàngkatub xasida bu nekkoon fi moom bu gumba, nga xam ni da koo judduwaale, waaye li mu xam lépp moo ko ko daan sax. Bi ñu agsee ci njaareem ci kër gi, mu ni ko tàmbaleel. Ba mu tàmbalee jàng, sëriñ bi di yëngu di ñëw. Bi mu agsee ni ana ngóor si doon jàng? Sëriñ Daam randu si ni ko ñoo ànd. Xamal ko ni ko daa gumba ba li mu ci xam lépp maa ko ko sa. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaalahoo ni ko ndax xam nga Abdullahi Ibnu Ummu Maktum radiallahu taala anhu? Mu dem banaa xam naa ko. Sëriñ Daam ni ko neel xam ma ko. Mu ni ko xam ma ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaalahoo ni ko moom lii la dal da koo daloon, waaye dem na ba yegg ci diggam ak boroomam naan in yaquzillahu min aynayya nuurahuma fa fi lisaani wa xalbi minhuma nuuru. Bu leen jàpp ni sama leeru ñaari bët yi sunu boroom da koo dindi sànni. Déedéet, benn bi da koo def ci sama làmmiñ, ba ca def ci sama xol. Foofu mu yeggoon ci diggam ak boroomam bay wax loolu, mënta maase gën la ñaari yoon, mënu la gën waay gën la jamono. Siiw na. Sëriñ bi xaada lahu law Maxtaar lahu mel na ni bu ñu seetloo dañu xam ni bokk na ci li mu xam mu ko daan gaaw a soppi jàng xasida. Bu loolu jàllee itam, ñun ñii di ay murit, waxtu wu ne war nañuy jàng ay teggiin ci waxiinu taalibe yi. Gis nga booy wax ak sa kilifa, loo xam-xam danga war a mel ni ku xamul dara. Wallahu aalam. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo masa laaj ana diw, mu ni ko deena. Sëriñ bi ni ko ni nga koy tàggee gën a metti. Siiw na. Booba fekk na fa Sëriñ Bay Jaxate, mu woo ko bam ñëw, mu ni ko kii daa am nu ñuy waxee ak moom, boo ko waxee lu naqari du la laajaat, boo ko fenee mu génn ci yow. Kon danañ mën a jànge lu bari ci jëfin yi ak waxiin yi. Wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa mu teey mu sell mu neex mi. Ñu ngi ci jotaayu texe ci xaajum ñaareel bi ci waxtaanu 37. Sëriñ Amsatu Jaxate radiallahu taala anhu mas nay ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, mu ni ko gisoo ki ñu la tudde?
Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko léegi la génn, da ngeen a nuroo lool, baaraam bu dagg bi moo leen wutale, te xam naa ca xare ba la ko dale. Fa muy yéemoo sëriñ bi ni ko may nañ la darajaam, siiw na. Nee nañu laata muy génn àdduna baaraamam booba dagg na ngir barkeelu waxe sëriñ bi xaada lahu llahu maxtaara lahu wallahu alam. Sëriñ Bay Jaxate radiallahu taala anhu mas nay toog ci Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu, fekk sëriñ bi di bëgg a jug, mu jàpp ci lofu mbubbam ni ko dama laa soxla ci loo xam ni man ak yow ak sa xarit ba lekk la bëgg ñu fekke ko. Sëriñ bi ànd ak moom ba ca ak kees, mu toog ni ko fii man ak yow ak kooka nga doon wax rek ñoo fi nekk. Mu daal di wax soxlaam, sëriñ bi àndaat ak moom ba ca mbooloo ma, mu ni ko waxaat ko, mu baamu ko. Sëriñ bi wax ni seedeel ni jéggal naa ko la wey, seede leen ni jéggal naa ko la wey ak liy ñëw ak li teew, te bis ni ki tey bu ma kenn waxati ci moom dara. Siiw na. Xam naa lu mel ni ay wax la doonoon yu dox diggam ak sëriñ bi, te sëriñ bi moo war a yar ñépp, donte xam na lépp ku nekk ak na mu lay jubale ca la mu tànn ci tànnuk sunu borom wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu mas na am kilifa ku koy wax ni ka nga ma booleeloon ba ngay dem ci géej gi dama waxul dara. Sëriñ bi wax ni nañ ko woo mu ñëw. Ba mu ñëwee sëriñ bi wax kooka waxal la nga waxoon, mu wax ko. Loolu mooy gàttal gi. Li ñuy jànge waxtu wu ne ci jëfinu sëriñ bi ak i waxinam mooy ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ndax ragal Yàlla subhanahu wa taala bu ñu koy wax mooy bàyyi loo xam ni dara nekku ca ngir ragal loo xam ni dara da cee nekk. Sëriñ bi xaadalawoo la maxtaloo xam na ni jëw mooy tudd ku fi nekkul, mu far ku fi nekkul, doonte la muy wax ci moom lu jub la, du ko def ngir wattu tere sunu borom subhanahu wa taala wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaara lawoo nee nañu bi Sëriñ Abdul Ahad ganee àdduna bég na ca lool. Nee na itam sunu borom moo ko ko digoon bi muy nekk ci géej gi. Nee na itam Sayyiduna Isa alayhi salaam tollu ko ci waqu tànk. Am na ñu wax ni daa wax ni gan gi daa àndaale darajey Sayyiduna Isa alayhi salaam. Loolu mooy gàttal gi. Bari na lool nu ñuy nettalee lii, bari na lool ñu koy nettali, waaye li may leeral ci wax yooyu mooy wér na ni Seydina Isa alayhi salaam faatuwul woon bi muy génn àdduna, sunu borom subhanahu wa taala moo ko yëkkati. Wér na ni itam ku war a delsi ci àdduna la woon. Wa innahu la ilmun li saa sadaqallahu asim. Wér na ni itam bu ñëwaatee du doon ab yonante buy ami téere na mu ko amee woon bu njëkk, ndax walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin. Kon li ci war a des mooy mbirum Sëriñ Abdul Ahad, yal na Yàlla yokki leeram fa mu nekk. Loolu faw man ki ma ci mën a waxal mooy ku gëm Sëriñ Tuuba xaadalaw la maxtaloo képp, moom mi wax waliya kaw ka kulli mursali waccal xorofi ka fiaali rusuli. Te xam naa ni Seydina Isa alayhi salaam faneen fu mu mënoon a feeñ itam du jariñ xeetu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama li tol ni li leen Sëriñ Abdul Ahad jariñ. Wallahu ala ma naqulu wakil. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon foofu la jotaayub texeyam.